Sachet plastique moom, kenn umpalewul ne li muy yàq mënu ko defar. Waaye comme da ngay xam ne ay jamono àddunaa fi tolloon, xam-xam bu fi jëlee sachet plastique amu fi woon. Léegi nag dem nañ ba 2020 wala balaa 2020, gëstukat yi ak borom xam-xam yi xam nañ ne am na lu gën sachet plastique ci àdduna. Ñu bëgg ñu jëlee ko fi, ànd nañ ci, ndax ñun ku ne xam na ne sachet plastique baaxul. Ndax doomu sàmmkat la, doomu béykat la, gis naa ni muy def ci àll bi, gis naa ni muy def jur yi, gis naa ni muy def ci géej gi. Mais nag su loolu amee, teewul ña ci newoon di liggéey di ay doomu aadama, te àdduna tax leen a jóg, jaww ji ñu koy jëriñoo, environnement bi ñu war ko jëriñoo, ñun doomu aadama ñu koy jëriñoo, alal jañ am pour mën a dund, pour jëriñoo àdduna bi, war nañ mën a génn suñu alal, ndax ku ne doomu aadama ne alal. Ñun suñu soxla mooy xam nañ ne loi bi baax na, xam nañ ne sachet plastique baaxul. Suñu bëgg-bëgg daal mooy alal ji ñu def ci sachet yi, ñu mën koo écouler, génn suñu alal pro ànd ak état bi andi leneen lu gën sachet plastique, ndax am nañ ko, xam nañ ko. Ndax ñun tey ku nekk ka lay sa fournisseur balay jaay, tàmbali nañ créer leneen lu gën sachet plastique, la nga xam ne moo gën sachet plastique ci nit ñi, ci environnement, gën ko ci nit ñi, gën ko ci économie. Ndax loolu fa nga daan utiliser sachet plastique benn fan, loolu su ñëwee di nga ko mën a utiliser weer te doo jëndaat. Kon xam nga am nañ lu gën sachet plastique. Mais nag jafe-jafe mooy ministre bi ni mu taxawee ngir yàqal ñu, parce que ñun dañ jàpp ne daf ñu ciblé, te jàpp nañ ne am na lu nekk ci ginnaaw, parce que am na ñu fiy liggéey sachet plastique di ay industriels yu mag, te ba tey ñu ngi koy liggéey. Ñun am nañ ay factures yoo xam ne jaay nañ ñu ko ci biir koor gi te kenn arrêté wu leen. Loolu tam question la ba nga xam ne soxla nañ koo xam. Mais ginnaaw loolu yëpp, suñu yoon nekkul ca loola. Ñun li ñu bëgg mooy suñu alal ji ci nekk ñu def ko ci ba pare, nañu président dimbale àtte ñoog ministre bi ñu mën a jaay, écouler suñu produit, mën na jël alal jooju def ko ci leneen, nga xam ne employé danañ ko téye, alal ji tam du yàqu. Su ma doon estimer li ñu ci def ci alal, li ma wér mooy romb na 7 milliards. Te it li ma wér tam mooy li ci nekk ci emploi, lu mu néew néew romb na 20 000 personnes. Li ñu dégg ak xayma ko, gis ko, njot nañ ne nee nañ 16 tonnes, mais ëpp na sax 16 tonnes. Xamuñ nag lu tax moo ne 16 tonnes, mais jàpp nañ li lim saisir ëpp na sax 30 tonnes. Te jàpp nañ ne teguwul ci yoon, ndax ñun dañu dédouané dugal ko ci réew mi ci lu leer, jaarale ko fi ñu war a jaar, fay taxe yi ñu war a fay. Kon war nañ am sañ-sañu jaay suñu alal lañ ca defoon jënd ko, ndax yoon moo ñu protéger pour foo def sa alal ci lu yoon nangu, yoon war na laa yiir, aar la ba nga jotaat sa alal ña nga ca def ak loi bu mën a ñëw. Ndax ñun loi 2015 ci lañ sukkandiku woon bañ koy importer. Message bi ñu bëggoon jàll mooy dañ ci am njàqare ak jaaxle, ndax fi àdduna bi toll, ku ne xam na ne feebar am na, économie sooxe na, nit ñi am na jafe-jafe. Ah, loolu bi mu amee tam, wàllu sachet plastique yi ñu am ci jafe-jafe ba nga xam ne loi 2015 moo ñu joxoon sañ-sañ ñu importer ko, andi ko fii Sénégal di ko jaay. 2020, le 4 avril 2020, ñu woote waat beneen loi ne dañuy aaye produit plastique. Te boobu produit plastique la ñu wax, waxuñ sachet plastique, produit plastique. Léegi bi loi boobu amee, douane arrêté dédouanement yi. Bi douane arrêté dédouanement yi, janvier, février, mars ba avril, le 10 avril. Balaa boobu fu ne dem nañ fa, dem nañ ci autorités yi gën a mag ci réew mi, bind nañ leen, ñaan leen njekk ngir ñu dimbale ñu, comme jotoon nañ ci def suñu alal ba mu yegg si, ñu bëggoon ñu dimbale ñu, ñu mën koo dédouaner, jaay ko. Ah, dañ toog ba le 10 avril, douane woo ñu ne ñu mën ngeen a dédouaner. Fekk amoon na conteneur yu nekk port, am camion yu chargé woon nekk frontière, ci frontière, ñaari frontière Gambie. Léegi bu ñu woowee ñu dédouaner le 20, affaire dugg en vigueur. Ay fan yu ndaw lañ ci néew yal nañ ci teg, ñu gis ministre de l'environnement Abdou Karim Sall ak secrétaire général am dugg ci marché bi di nangu bagage nit ñi. Loolu nag nekk lu ñu jaaxal, ndax mbuus yi bi ñu koy importer ci ndigal lañ ko teg, ci yoon lañ ko teg. Kon loi bu mën a ñëw ngir defar, war nañ mën a fexe ba alal jiñ ci jot a dugal ñu génne ko, mën a dem ci leneen. Ndax kenn umpalewul ne mbuus yi li ci nekk ci alal bëri na, li ci nekk ci emploi bëri na. Te sooy bàyyi xel, Président woote woon na jamono yi weesu pour nit ñi góorgóorlu ba téye seen emploi. Kon loolu su amee, nga gis doxalinu ministre bi, da ngay jàpp ne ministre bi waroon na ak bëgg-bëggu, doxalinu ministre bi waroon na ak bëgg-bëggu président. Ndax naam lu baax la, ñun ñoo rafetlu nañ loi bi, ànd nañ ci loi bi. Waaye comme loi bi fekk na ñun ñu jël alalu banque, jël suñu alalu bopp boole, ndax ku ne xam na ne secteur informel ci Sénégal, 80% ci seeni capital alalu banque la. Ñu jàppoon ne su loi amee tam war nañu mën a may diir ba nga xam ne alal ji ñu ci def danañ ko mën a jotaat. Suñ ko jotee ba pare, mën a ànd ak ñoom ci wut leneen lu gën sachet plastique. Ndax nangu nañ loi bi, ànd nañ ci, lu baax la. Mais nag ni ministre bi ko doxale, nga xam ne ci yàq la taxaw ak yàqal nit ñi. Parce que li tax ñu ne yàqal ñu mooy produit plastique la ñu wax. Te produit plastique, gel bi produit plastique la, li ko def produit plastique la, portable bi buy ñëw li koy ëmb plastique a ngi ci. Mais kon li tax moom mu dugg ci marché bi, nangu bëgg a nangu li ñuy jaay, te nga xam ne alal lañ ci dugal. Usines yaa ngi fi di liggéey, am na usines yaa nga xam ba tey ñu ngi liggéey plastique. Loolu daal mooy li ñu jaaxal. Ñun nag leen rek la ñuy wax, mooy président lañ bëgg mu wax ci, taxaw ci, àtte ñoo ministre bi. Ndax jàpp nañ ne ministre bi day yàqal président, dimbalewu ko ci li mu bëgg. Parce que ku ne xam na ne jafe-jafe am na, ndax Covid 19 bi mbir la maa xam ne Yàlla rek moo ci mën a saafara ci wàllu koom, ci wàllu emploi. Kon suñu tollee ci jamono yooyu nga bëgg a yàqalaat réew mi ci toll na ay milliards, kooku ñun dañ naan bëgguloo réew mi. Parce que ku bëgg réew mi ak loo bëgg a def, lu mu baax baax, lu mu baax baax, contexte bi ñu toll war na mën a tax nga sàmm alal, nga sàmm emploi, sàmm alal, sàmm nit ñi. Ndax su ñuy wax defar environnement pour doomu aadama tax, te yaakaar naa doomu aadama balaa nga ko dimbale la nga war a njëkke mooy sàmm alalam pour mu mën a dund ci lu sell. Mais nit ki soo ko defaralee environnement bu baax te amul alal bu mu teddee, amul alal bu mu suturloo, mais soxlawul environnement. Te su dee ñun ñoo tax ñu koy def, ñun sénégalais yi, ñun ñi ciy dund bokk ci réew mi, war nañ mën a fexe génne suñu alal mën koo dugal ci leneen lu gën sachet plastique wala lu gën produit plastique.